Mawludu Muhammadu ala xayri Mustafa. Mawludu Muhammadu ala xayri Mustafa. Mawludu Muhammadu.
Mbokk chrétien yi, El Hadji Bamfa Sanokho Karamokho mooy jox déclaration pour di leen yëgal gàmmo boo xam ne papam da koy def chaque année, muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ootoon jullit yi yëpp pour papam bu xalif général de Touba Sanokho, fondateur de Touba Sanokho. Yàlla def na loo xam ne moo gën daaw defal nañ ko ak moom ak taawam bi war ren Yàlla def lu gën si ñoom ñaar yëpp. Ren moom moo fi nekk, Yàlla moom la fi bay ak rakkam yi ak papam bu ndaw. Nee na mu ngi déclaré pour ñëpp yëgal leen ñëpp ngeen ñëw si gàmmo bi, di ko yëgal président de la République di président Macky Sall ak suñu gouverneur bu nekk Kaolack ak suñu préfet ak sous préfet ak maire bu ñu nekk Ndiaffate. Mu ngi yëgal yëpp autorité yi yëpp di leen yëgal gàmmo bi. Te incha Allahu rabbi, mu ngi ñaan tamit si ndigalam, incha Allahu, mbas bu nekk si adduna bi jël nañ si ay mesures yoo xam ne ministre de la santé loolu la fi teg, incha Allah. Te di ñaan tamit si barke guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour Yàlla jël mbas mi si àdduna, ndax nekkul Sénégal rek la nekk, fu mu munti nekk si àdduna bi yëpp, pour Yàlla suñu borom jëlee ko fi nu mu gën a gaawee. Nee na mu ngi oo jullit yi yëpp pour ñëpp ñoo teew si guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Te assalamu aleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuh. Mbaadi mandinkoli butumba diyamula kalifo la ndigalo la kabal abondilal kalma a famaka gammo menke san wo san men keta Touba Sanoti kaba baadi misilmol be killa momon dimba dawo dandi gambilo mbam président Adama Barrow ana comme malankol anin Guinée Bissau fo Casamance le mbam fo Mali fo Mauritanie momon di yalon kate eɓe ɓe tlalo eɓe dawo dandi Alhaji Bamfa Sanokho kaɓa e killa a famaka gammo menke Touba Sano pour que kiila lum juura ka be killa je pour be sina maɓe je, inchallahu rabbi.
Fi kayri Mawludu Muhammadu ala xayri Mustafa. Mawludu Muhammadu ala xayri Mustafa. Mawludu Muhammadu.